Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Sëriñ Muntaxa Basiru, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Si ndigalu Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke, Cheikh Matar Rijaalu Bamba moo ngi leen di woo si bisam boobu muy def at bu jot, mu tombeek huitième édition. Bis boobu kañ la nag? Incha Allah samedi le 10 janvier 2026 sa Ndakaaru, cité Comico 4, terminus 82 43. Bis boobu nag, incha Allahu rabbi, si kàttanu sunu borom, fas yéeneen see wàcce kaamin si suba si, si kàttanu sunu borom. Waaye bis boobu tamit war nañ fa jàng ay xaside yi Serigne Touba yi, def fa nag ziyaar boo xam ni dinañ ko siyaaree Serigne bi, muy Serigne Modou Mamoun Mbacké. Fas yéene na def cérémonie officielle bi guddi gi yëpp, ñu fas yéene ko cant sunu borom si barke borom Touba. Kon nag bis baa ngi noonu. Waaye bis boobu nag ñu ngi siy woo Serigne Abdou Karim Mbacké ibnu Serigne Modou Mamoun Falilou. Bis boobu nag ñu ngi siy woo Serigne Modou Mbacké ibnu Serigne Abo Mbacké Falilou, Serigne Guédé Mbacké, lépp si ndigalu xalifa bi Serigne Mbacké Guédé xalifa, Serigne Cheikh Asta Waalo Mbacké, waa kër seen médiké ak maam Ndaw Siri Ndiaye, si ndigalu Serigne bi muy xalifa bi Serigne Saliou. Ñu ngi si woo nag Serigne Fallou Lo Adjana, maam El Hadj Abdoulaye Ndiaye ak waa këram, soxna Anta Wade Coox ak Aljuma Ndiaye ak Jibo Aminata Ndiaye. Bis boobu nag ñu ngi ciy fas yéene jaamu Yàlla, waaye sant sunu borom. Kon mbokki taalibe yi, képp koo xam ne dégg nga kàddu yi, jàppal ni bis boobu woo nañ la si yëgle bii ñu yëgle. Waaye Yakhine TV nag, incha Allah, dinañ jël bis bi ànd kook équipe bi yëpp si kàttanu sunu borom, wan leen ko si télé bi di Yakhine TV. Kon nag Ndakaaru am nañ bis, waaye waa kër Cheikh Anta borom Gaawaan, waa kër borom Touba am ngeen bis. Bis boobu nag woo nañ si ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Cheikh Matar Rijaalu Bamba woo na ñëpp si bisam boobu. Jërë ngeen jëf.